Xam la ci ay circonstances, mu nekk ay circonstances yoo xam ni àddina moo ñu boole. Nga doon inspecteur général des impôts, ma doon contribuable, ñu war a daje, war a waxtaan. Waaye ma am ci gise boobu ñu gisee loo xam ni nettali naa ko ku ma jege, ni leen jullit la, te man jullit la, man Yàlla rek laa ragal, ndax moom moo ma bind ni naa ko jaamu, te wa ma shahid na ila bi ma alim na. Man lii ñuy def daan naa ko def nag bu yàgg, waaye bëggatuma ko. Man kon lu ma wax rek dëgg la ci man. Moom ku baax la, jullit la, ba pare ku honnête la. Fa laa mën a yem, ndax ñoo ngi ci devant ay média, te àddina dafa naqari, loo wax rek ñu tudde ko par parlo. Moom mi ku honnête la. Bu dul woon caméra yi dinaa leen nettali leneen, waaye comme ñëpp a ngi dëppi caméra, dama koy dama koy dama koy dama koy dama koy dama waaw ba nga xam ni tabarkàlla bëgg nañu ci ñëw bi.